يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. يا أيها الرسل لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يريد الله فتنته فلا تملك له من الله شيئا. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Omar Fall ci aayaat yu am solo yi ngi ñu jàngal, waaye ci njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, Yàlla wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi sonnee ba nga mën ñoo indil njàng mu rafet mu sell mii. Boo xoolee aayaat yim ñu doon jàngal ci suratu Maayida ba tey rek, ci yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, mooy aaya bu gàtt la waaye bàyyiwul dara ci diine. Dafa ñuy sant ñi sàkku wasila. Boo jëlee aaya ji dafay wane ne jaamu Yàlla yëpp ñaar rekk moo ko tënk. Bi ci njëkk mooy góor-góorlu ba bàyyi tere yi. Ñaareel bi mooy góor-góorlu ba jëfee ndigal yi. Ñoom ñaar ñooñu yépp Yàlla tënk ko ci ñaari baat. Am ne yaay wala sina amanu taqullaha ittaqullaha, mooy góorgóorlu leen ba yi ma leen tere yépp ngeen bàyyi ko. Waaye bam ne wabtagu ilayhil wasilata, mooy góorgóorlu leen ba li ma leen sant ngeen def ko. Yàlla nag lim santaane dafa bëri ba loo góorgóorlu góorgóorlu mënoo def lépp, mais mën nga caa def. Waaye lim tere moom dafa bëgg nga bàyyi lépp, ndax lim digle dafa bëree bëri ba mel ni paanab soow. Mu ne la naan ci, waaye paanab soow kenn mënu koo naan, waaye naan ci nag, naan ci ci julli, naanal ci kaasab koor, naanal ci kaasab asaka, naanal ci kaasab aj màkka.
Naanal ci kaasab jàng alquran, naanal ci kaasab jokk bokk, demeet def ca ya nga man. Waaye lépp kenn mënu ko. Waaye tere moom dafa mel ni kaasab tooke, dafa ne sax bu ko jege. Moo tax fu mu koy waxee day wax tilka xuduudullah fala taxtaduha, léegi-léeg mu ne fala taqrabuha, yooyu bëggul nga jege ca dara. Léegi nag ba mu ne yaa ayyuhal laziina taqullaaha wabtagu ilayhi wasilata, baatu wasila mu yore wasnu faila. Boroom xam-xam yi wuutee nañ ci, waaye baat bi boo ko seetee ci alquran ñaari yoon rek la ñëw. Baatab wasilatu alquran ba alquran jeex ñaari yoon la ci ñëw. Waaye ñaari yoon yim ci ñëw yépp boo ko seetee Yàlla da koo tinki waaye tënkut ko. Moo tax fi problème di amee mooy ña koy jéem a tënk. Soo ko bëggee tënk ne daal wasila du dara lu dul de naafila yi, xoor weeru koor, jàng alquran, daa boo ko tënkee da nga koo xatal cala, waaye du moom rek nag. Moo tax boo demee ci jawaahiru rasail, tabaarakallaahu, suñu maam Seex al Islaam Xaaji Ibrahim firi na ko firi mu rafet. Dafa ne wasail yépp ñett rekk la. Bi ci njëkk mooy topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëfee lim ñuy indi, fexe ba bàyyi lim ñuy tere. Wasail yépp mu ne topp suñ Seyduna Muhammad moo ci ëpp doole. Moom la alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Mu ne bu ñaareel ba, ba mu waxee topp yonantu bi rek yóbbuwaal na yonantu yépp, bañ génnee àdduna ak ba ñuy dund yépp, ku topp seen yoon doo sànku. Bu ñaareel ba mu ne mooy topp nitu Yàlla wala yóbbu Yàlla. Moom la alquran ne wa tabi sabila man anaaba ilaya. Xam nga man nag ismu mawsul lil aqil la, mooy toppal ku jëm si ci man. Su boobaa nag kon nitu Yàlla yépp ku topp seen yoon doo sànku. Waaye yow nag boo ne waruñoo roy ab sëriñ, waruñoo roy ab nitu Yàlla, déedéet, kooku kay da ngaa juum rek, da ngaa xatal rek. Waaye boo toppee Seex na Ahmad Tijaani def ko muy sa wasila, te nga xam ne lim lay digal yépp ci biir doom yi doo ca fekk turu baayam, doo ca fekk turu yaayam, doo ca fekk sax turam, lépp jéggalu Yàlla la, jéggalu yonent, maanaam julli si yonent bi la ak bàkk Yàlla. Nga def ko ne muy mu ne mooy sama wasila, mooy sama jàngalekat, moom laay roy, ndax moo ma gën a xam yonent bi nuñ koy royee. Waaye ku roy yonent bi yaag moom yéen a yem. Su ko defee tamit, wala nga ne man de Cheikh Umarul Fuutiyu moom laa def muy sama wasila, jàng naa rimaa xam bi, njàngaleem doy na ma. Wala nga ne man de Abdul Qadir Jaylaani laa def muy sama wasila, demeet imaamu Suyuti, maanaam imaamul Xasaali, si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Seydil Haaji Malik, Mawlaay Haaji Abdallah, demeet ponkal yu toll noona, koo ca jël def ko muy sa wasila, yaa ngi ci aayaab wa tabi sabila man anaaba ilaya. Bu ca tegu nag mu ne mooy sax ci lu baax rek di ko defandoor ak ñu baax. Moom la indi aaya ja mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Kon ñetti wasaa'il yi moom la tënk ci jawaahiru rasaa'il ne ñett yi rek mooy wasilatu. Ba ko Yàlla waxee da koo tinki, waaye nag mu ne ñett yi boo leen jëlee moo tënkaat aaya ji rek. Waaye nag ñi bëgg a jël ne wasilatu daal mooy naafila rek ak woor, jàng alquran, waaye yooya cala, waaye duhut moom rek. Masala abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri, boobaa bu yooyu benn yenn rek la ca. Su ko defee nag roy nit ku baax tamit ca la bokk, roy ab yonent bi Yàlla tamit ca la bokk, yépp dafa bokk ci wasaa'il yi. Waaye problème bi yépp ma nga nekk ca ña koy yaatal ak ña koy xatal. Yàlla mu yaatu mii ku hegg ca moom yaatal, diine ju yaatu ji ku ko dégg yaatal, waaye xatal gi lépp foo ko dégg rek ñàkk maanaam ñaar lay tegtale, mooy sori Yàlla ak ñàkk dégg diine. Kon yooyu nañ koy bàyyi. Wasaa'il yi dañoo bëri. Boo demee moom ruuxul bayaan moom da koo tënk rek, dafa ne wasaa'il sax benn rek la. Ñu ne ko ban? Mu ne mooy topp nitu Yàlla, wala yóbbu Yàlla. Nitu Yàlla ko am cër, xam ndigal, ku ko topp foo bëgg a hegg ci Yàlla da nga fa hegg, noo bëgg a mel tamit da nga ko mel. Moo tax mu ne kon topp borom turuq yi, gaa yi Yàlla yu màgg yooyu daal moom la def, moom na mooy wasila. Kon nag wasila nga moom la ñu Yàlla sant ni kon sàkku wasila Yàlla ñu ko njëkk a sant. Yow nag boo ko bëggee xatal ci ni mooy jëf yi rek ak yooyu, dëgg la yooyee ca la, waaye du moom rek, dafa yaatu. Moo tax sama borom ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran.
Ittaqoo, na ngeen ragal laaha Yàlla, ragalee ko nag ci teet mboolem yim tere. Wa butaxoo, na ngeen sàkku alwasilata ak jotali ilayhi jëm ci Yàlla ci jëfee mboolem yim digal. Wa jaahidoo, na ngeen jihaad fi sabili ci yëkkati diine Yàlla ji. Lii de bu ngeen ci nekkee xóor na man naññi ne la'allakum comme mbastale yéen tuflihuna da ngeen texe de. Waaye inna lasina daal gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañ Yàlla, law anna lahum donte nekk la aji nekk la ñeexal leen maa fil ardi nekk ci suuf jami'an bi muy mboole seen tabax yeeg alal jeeg oto yeeg xéewal gi yépp li fi nekkoon ci suuf, wa misluhu ak kema maahoo mu ànd ak moom, li yaftadoo ngir nañ jotoo bihi ca moom min azaabi yawmal qiyaama ci mbugalam yawmal qiyaama dañ ko joxe, waaye maa tuqbila def nangu leef minhum ca ñoom, wala hum dal na seen kaw azaabun mbugal alim mooy borom ak métital. Maanaam bu ñu demee ëllëg waa aljaana dugg aljaana Yàlla nañ ca bokk, waa safara dugg safara Yàlla nañ ci Yàlla musal ak képp kuñ xam ak képp ku ñu xam. Buñ jëlee nag loosement yi ba toog, Yàlla dafa bëgg a dalal suñ xel, dafay indi, dafay xebal malaaka mu indi am xar, meloom am xar, ñi taxawal ko ci diggante aljana ak safara. Ñu ne hee yéen waa aljana, ñu ne ko labayka, mu ne nekk leen ci xéewal, nekk leen ci teraanga, dootu leen deexati, dee mi doon reyee ngi nii ñiy rey, daal di rendi xar ma. Ne hee yéen waa safara, ña fa nekk ne loo ñuy wooyee, ñu ne ko nekk leen ci mbugal ak ci naqar ak ci coono, dootu leen deexati, dee mi doon reyee ngi nii ñuy rey. Foofa nag la ñuy door a reyee dee. Moo tax may wax toujours ne feek dee deexagut ñëpp dañ dee, te dee moom xam na fula ju day ne balaa dee ñëpp a dee. Waaye su fekkoon ne dafa nangoo dee balaa ñenn ñee dee sax ñoo ne mucc, waaye feek dee deexagut te dee balaa dee ñëppay dee ba dekki jël seen losement ya ci aljana ñi door a rey dee. Foofa nag la dee di door a dee. Gis nga xar ni mu amee cosala, boo gisee ñu indi foofa xar, bakkanab doom aadama biñ bëggoon a rey bakkanab xar lañ ko njotee. Muy yonentu Yàlla Ibrahima bi mu bëggee rey yonentu Yàlla Ismaila, luñ ko jotee bakkanab xar, muy wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Waaye gis nga tamit Qaabil ak Haabil ba ñu jaamu Yàlla, Yàlla di seet ñoom ñaar feeñal ku ci sa jaamu Yàlla ga nangu, ka jaamoo woon xar lañ ko yóbboo. Moo tax ñuy bëgg di topp xar, dafa yàgg topp nit. Moom lañ bëgg tey ndeysaanam boo demee ba Yàlla may la doom nga teeroo ko muy gan gu ñëw ni tey rendil ko xar, tuural ko deret. Maalik ne boo ko mënee ca semaine bu njëkk ba def ko, soo ko mënul deuxième semaine bi, soo ko mënul nga aj ko ba ca troisième semaine ba tolloog 21 fan. Soo ko mënul joxeel tur gannaaw bi nga noddee liqaam, ngénte wàcce gum na la. Soo njëkkee xam sa doom rendil ko xar, bu la sa doom njëkkee xam gannaaw bi mu mësooree mu rendil boppam xar. Ndax yonentu nee na nit ku nekk dañ koo tay la ca gàttab ngénteem ba. Kon ci nga xar yàgg naa topp nit de. Moo tax tamit moo ko topp, moo ko topp ba nit ki dugg aljana, ñu indiwaat xar rendi ko, muy tekki ne dund moom jeex na. Su ma laa yemutu fiyaa wala yaxyaa jooja, loolu lay junj bu ca gaa yi nekkee ca coono ba tamit dootuñ deexati. Foofa ndeysaan buñ ca yeggee ba rendi dee, gaa yi nekk safara nag dañuy ngéejoo ne àdduna ak li ci biiram buñ ko amoon ak lu tollaa ni moom ak lu toll ni moom lépp ñu dagale ko dem joxe ko te mucc ci mbugal mi. Yàlla ne déedéet, loolu du mën a xam. Te pourtant fu mu ne liñ leen di laaj moo gën a xoyof. Benn baat dong lañ leen laaj muy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Boo ko bañee joxe da nga toll moment boo xam ne bu ñu rendee dee da nga ne haa man de damaa bëggoon a joxe àdduna ak li ci biiram yépp ma joxe ko te ma mën a sowewu ci mbugal mi. Ñoom moom ne lazina kafaru law anna lahum ma fil ardi jamian wa mithluhu maahu li yaftadu bihi min azabi yawm alqiyama fekk na maa tuqbila minhum. Gis nga Yàlla moo mën a jël jenn jëmm mu suyee ñetti mission. Xaram xaabil ma, xaram xaabil ma moo njëkkoon a suyee digga nangu jaamu Yàlla ga ba loola may ko mu war a takk ndaw sax muy iqlima. Xar mooma moo suyeewaat bi Ismaila bàyyam bëggu koo rendi, xar mooma lañ wàccee xaat Yàlla njotee ko ci wa fadaynaahu bi zibhin azim. Xar mooma tamit dernier rôle bi muy suyee mooy buñ duggee aljana moom la ñuy reen ci diggante aljana ak safara, door koo rendi nag mu door a dee dee rek dëgg-dëggal, kenn dutu ko gisati. Kon kenn du Yàlla moo fekk, moo mën a fekk lenn mu def ko muy lu bëree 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 bëri. Moo mën a fekk leen tamit mu suyee rôle yu bëree bëree bëri bëri fekk kenn la. Loolu sax danay xam ci saaba yi ñu bëri. Daa nga fekk saaba boo xam ne garde corps la, en même temps secrétaire la ci yonantu bi, Garde corps yonantu bi la. Bokk na ki ñi nga xam ne ku mosaan a sàcc ñooy dagg sa loxo, maanaam ñoo yore wàllu sécurité bi. Ñi nga xam ne tamit ñoom ku ko dañoo taxaw taxawaayu homme de tenue ci gendarme yi mbaa ngi nekk police yi. Yooyu yëpp fekk kenn nit koo xam ne dana taxawee taxawaay yu bëree bëree bëri. Loolu ba tey tamit ngi am. Da ngay gis koo xam ne tamit taxawaayam tabarakallah Yàlla rek a xam ni mu toll. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla ne yuriduna danañu namm an yaxrujoo ñu génn mina naari ke safara. Waaye wa maa hum déet ñoom bi xaarijin ñu way génn min haa ke safara, duñu fa génn mukk. Wala hum dal na seen kaw azaabun mbugal muqiimun mu sax, muqiimun mu sax, mbugal mu sax abadan, dootuñ génnati ndax dee dee na. Waaye loolu xéeféere la ci namu. Bi ci tegu nag Yàlla ngi jàngale sàcc. Wa saariqu wa saariqatu. Gis nga sàcc, maanaam culture yépp dañ koo ñaawlu ndax jikko ju suufe la. Sa moromam liggéey, sa moromam góor liggéey mbaa sa moromam jigéen nga ñàkk jom dem sàcc ko di ci faj say soxla. Loolu xam nga sax ngor nanguwut ko, jikko ju baax nanguwut ko, ceddo yi même bañ amagul diine sax nanguwuñ ko woon. Moo tax tamit sarax yi fi jaar yépp dañoo utal pen ku sàcc luñ lay war a teg. Boo demee yonentu Yàlla Yuusufa sariyaam ba moo ci gën a tàng, moom ku sàcc rek yow mi sàcc la ñuy fayee càcc ga, yow la ñuy bamax ne comme yaa sàcc lii taxawal ngi jël li nga sàcc te yow delloo la ka nga sàcc. Fu ko neexee dem bayloo ji la tool, fu ko neex yóbbu la. Moo tax mu Yuusufa ba muy defee plan pour bëgg a jot ci rakkam ji Banyamin, dafa fexe ba jël potu àndaar ba dugal ko ca kiixam ba. Ñu ne waa ku sàcc nag, mu ne man wujjida fii raxli foofu wa gesaawu, mu fayee ko ko mu jeex. Kon boobu moo gën a tàng. Ku sàcc ku ne rek yow yaay fay ak sàcc ga. Bi yonent bi juddoogut ci diggante, maanaam ci diggante yonentu Yàlla Isa ak fi yonent bi di juddoo, arab yi dañoo yoonaloon ñoom ci seen bopp ku sàcc ñu dagg sa loxo. Moo tax sàcc dagg loxo yonent bi fi la ko fekk. Bi yonent bi ñëwee nag sariyaam bi Yàlla wàccee ko ci moom mu reconnaître loolu, d'accord ko ne d'accord naa ku sàccati ku mën a doon dagg leen loxo ndeyjoor ba, waaye ñu ngi koy daggee nag ci fii ci tikku njare gi. Xam nga loolu bu ñu ko dagg ci yow kay wax dëgg Yàlla daanaka sa solo dootul bëreeti, nga taxoo gàcce googa ba ngay dee ci sa biir bàmmeel, ku la gis xam ne kii sàcc taxoon ñu dagg loxo ba. Xam nga loolu xéemee na trop, loolu mën naa jàjji ba tax nit du ko defati. Léegi tamit te loxo bii ñu dagg ci yow, ku ko dagg ci yow mi ngi la war a jotee 50 gëléem. Boo jëloon jaasi di dagg rek mu rëcc dagg loxo jàmbur fekk tayoo ko, kenn du dagg sa loxo bi, mais da nga joxe 50 gëléem. Mooy njotu. Boo daggoon nit ki baaraamam yi, juróomi baaraam yëpp boo leen daggoon tamit 50 gëléem mooy njot la, ndax baaraam bu ne dafay taxaw taxawaayu 10 gëléem. Polu baaraam bu ne ñetti gëléem lay taxawee ak ñetteelu xaaj ba. Moo tax baaraam yi ñëpp a xem prix, bii ak bu ndaw beeg yëpp a ci yem, boo ci dagg 10 gëléem. Waaye bu demee ca pol ya nag bee ci ëpp prix, ndax bii nii muy baaraamam ndey bi ñaari pol rek la am. Boo daggee waa ji genn wàllu wenn pol bi nii juróomi gëléem ngay joxe, waaye buy pol yi ci des ci baaraam yëpp ñetti gëléem ngay joxe ak ñetteelu xaaj ba. Su waaye gis nga ko kon loxo ni mu seeree 50 gëléem la doxa déparé, waaye xoolal li ñuy dagg loxo lan la, rubon dinaar. Rubon dinaar boo ko doon seet actuellement mi ngi toll ci 24 000 ba 25 000. Yow yaa ngi bàyyeekoo ci 50 gëléem, boo ko doon def gëléem gu ne 1 million, loolu 50 million la. 50 million la son loxo bi di jar. Nga sàcc lu tolloog 24 000, sa loxo bi xaymaam wàcc, prix bi wàcc, prix bi di wàcc di wàcc ba xegg ci 24 000. Kon dëgg-dëgg sàcc moo mën a daane nit, sàcc moo mën a daane lu am valeur. Moo tax benn yahud da koo jamee ne waaw yéen diine est-ce que juumu leen, loxo ngi nii ku ko dagg 50 gëléem buy doon xaalis 500 dërëm, ñi koy dagg ci rubu dinaar. Waaye ne ko isul amaanati axlaaha wa arxasaha zulul xiyaanati fafham xikmatal baari. Mu ne ko ñàkk a sàcc moo taxoon loxo bi seer bay jar 500 dërëm, ñàkk a sàcc moo taxoon mu seer bay peese 50 gëléem, waaye ba mu sàccee rek valeur am daanu na, loxo bi mel na ni ku jabet. Loxo nag bu jabetee te boo bàyyee jabet bi dafay yéeg bay yegg ci yaramam bi, da ngay dagg rek fi jabet bi toll balaa monte. Médecin yi ñu ngi koy def te taxul ñi bañ la. Yàlla dafa laa yërëm, dafa bëgg nga dund dund boo xam ne doo loru, dund boo xam ne doo lor sa mbokkam julit, waaye du fi bàyyi sa loxo bi feebar continuer lor nit ñi rek te kenn du ko dagg, duñ ko def.
Moo tax mu ne kon nañ ko dagg. Kon gis nga sàcc baaxut. Moo tax sàcc lu fi yàgg la. Bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallama dafa xatte sàcc, ne ku sàcc nañ dagg sa loxo. Benn waay bu ñuy tuddee xayaar moo njëkk a sàcc ci saxaaba yonent bi di góor, yonent bi dagg loxo ba. Benn soxna bu ñu tuddee Muratu bintu Abi Sufyaan mooy ki njëkk a sàcc ci jigéen, yonent bi dagg loxo ba. Abubakar Siddiq bi mu toogee am na genn góor gu sàcc takkaay, Abubakar dagg loxo ba. Seydina Omar bi mu fi toogee benn góor bu ñu tuddee Sumratu sàcc na, Seydina Omar dagg loxo ba. Kon lañ doon lañ def, ku sàcc ku mën a doon rek dañuy dagg sa loxo bi. Ñu ñëpp noonu lañ doon atte ko. Waaye ji jamono su fekkoon ne ku sàcc ñi dagg sa loxo, ñi dese loxo du bëri de. Këppkati kees yi dañoo bëri, fa mu gën a kawee ba ca ña gën a suufe. Sàcc rek, sàcc goo xam ne naa ko def ba du am trace, sàcc goo xam ne danaa ko def kenn du ma mën a jàpp. Waaye bu yowmal qiyaamee da nga feeñ te foofa lay gën a garaawee. Yow ma tubla sarairu, la nga sàccoon lépp Yàlla publier ko àdduna bi yépp jàkkaarloog moom. Yonent bi ne ah, da nga gis koo xam ne bu ñëwee dafay xenu ay nag, wala mu xenu nag, nag way bëmmu. Kii ñëw xenu fas muy ñexal, kii ñëw xenu maanaam xar wala bëy muy meem. Yow nag boo sàccoon ay ganaar nag ñiy sab da nga am problème. Boo sàccoon maanaam xaalis bi tamit, xaalis bi ñi manifester ko muy yëngatu, da nga am problème. Kon lépp lu waay sàcc bu yowmal qiyaamee da nga ko teewal ca kanam péncam Yàlla ma. Foofa nag la gën a garaawee. Moom lay wax si nii ci wàllu sàcc. Sama borom nee na wassaariqu, sàcc bu góor bi, wassaariqatu ak sàcc bu jigéen bi, faqta'u na ngeen dog aydiyahuma seen ñaari loxo ya ca ndeyjoor ya ca tikku njare ya, jasaan muy fay bi maa kasabaa ca lañ faggu. Def naa ko man Yàlla nakaalan muy mbugal ne laay gu baxee ko ci Yàlla. Wallaahu Yàlla moomu mbugale asiisun ku not la ci nguuram, xakiimun ku xereña la. Fa man taaba képp koo xam ne tuub na min ba'di zulmihi gannaaw ak tooñam ci càcc, wa aslaha mu xéwénal jëfam delloo càcc ga baax lu xaq kim sàccoon, fa inna laa naka Yàlla yatuubu dana nangu tuub alayhi ci moom. Inna laa naka Yàlla xafoorun jéggale haa kon la, rahimun ku mën a baxale la, ku bëri yërmande la. Gis nga alquran ki kéemaan la. Dafa amoon benn Arabi yu jàngut sax alquran, du jullit, du jullit. Benn borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee imaamul asma'i yu mi ngeen xam, jàng alquran ci kanamam bi muy jàng, mu jàng ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allaahi wallahu gafurun rahim. Mu ne ko Yàlla du waxee noonu, yàq nga baat bi de. Mu ne ko yow da ngaa nekk jullit? Mu ne ko duhuma jullit, gëwuma Yàlla, waaye waxinam nopp maanaam dafa neex ba noppa koy gën a gaaw a taataan. Yàq nga aaya ji de, demal nga seetiwaat ko. Imaamul asma li muy nekk nekk borom xam-xam ak li muy nekk nekk ku géejuhu gëm Yàlla, mu dem seeti aaya ja. Ba mu ko fekkee ndeke too moo ko yàq, ndeke la fa nekkoon mooy wallaahu asiisun hakim. Mu ne ko waaw waaw, xam nga ne ko, mu ne ko yow xafurun rahim nga jàngoon, kuy jéggale du dagg loxob sàcc, ku xam yërmande du dagg loxob sàcc. Waaye lim nekk asiisun hakim dafa not ci nguuram, moo tax mu xatte ak dagg. Ku not asafa xakama wa qataa, kon kooku rek mu mën a dagg. Mais yow li nga waxoon ni yàq la de, te waaye gëmul Yàlla sax, du jullit. Léeg-léeg alquran day dem ba nga xam ne nekkatul ne nopp moo koy dégg sax, waaye sa xol bi moo koy mujj taataan, da nga koy yëg. Léegi nag kon loolu la demee. Nga sàcc gi ba mu koy wax tamit, sàcc bu góor la Yàlla njëkk a tudd, dooru tudd sàcc bu jigéen. Ñett a tax sàcc yu góor yi ñoo gën a bëri sàcc yu jigéen yi ci société boo dem nag. Moo tax gis nga jigéen sàccam lu tumuranke la. Ba tey boo demoon ca marché ba sax gis gu jigéen gu sàcc, boo demee foog nga nettali ko ca kër ga. Tey dañ jàpp nañ benn maire dafa sàcc, waaye ñi nga mënoo nettali ñi sàccee ñu góor ñi dañoo bëri. Foo fekk nettali sàcc di ko xéem rek naa def jigéen la. Kon jigéen ñi maanaam góor ñi ñoo gën a bëri. Ñaareel bi tamit góor moo ëpp kartan ci mën a sàcc. Xam nga ñi dàqe la ngay fente, léegi-léeg nga tab miir bi, jigéen mënu ko. Moo tax kon ci ak sàcc ñeneen ñetteel bi tamit ji góor moo gën a ñeme, moo gën a ñeme. Xam nga sàcc risque la, risque yim laaj ku amul fit ñeme woo mënoo ko. Li góor nag gën a ñeme mën a jël yenn risque yi, boole kook sàcc ak góor gën a bëri, boole kook góor tamit gën a am kartan ci mën a tëb miir ak fente ay nit ñu koy dàqee. Noo tax ba muy wax sàcc mu njëkkee góor, waaye ba muy wax njaalo nag foofu jigéen la njëkkee, azaniyatu wa zani. Ndax njaalo Jigéen ñi ñoo ko ëppale góor ñi. Te ñaareel bi, jigéen rekk moo ko mën a bëgg mu sotti, waaye góor bu ko bëggee du sotti. Góor mën naa rëbbi jigéen sooy, waaye jigéen bu rëbbee góor du sooy. Mën na nag rëbb góor, góor gi du góor ñëpp, maa am na góor ñoo xam ne ku leen rëbb da nga sooy, waaye du góor ñëpp. Boo rëbbee góor goo xam ne mi ngi lay rëbb kay sooy du fa am, te loolu dafa bëri. Yow jigéen gi yaa ngi rëbbi góor goo xam ne yow lay rëbb, foofa kay sooy du fa am, te loolu dafa bëri. Moo tax kon jigéen moo dàqa njaaloo. Jigéen mooy koo xam ne bu bëggee njaaloo rek mu sotti, waaye bu ko góor bëggee du sotti. Moo tax ba ko yàllay tudd fële dafa wax maanaam azaniyatu wa zani ca suratu nuur, suratu nuur. Kon foofa la, waaye sàcc gi fii ci Maayida góor la njëkkee ci wasaariqu wasaariqatu faqtahu aydiyahuma. Dagg gi tamit seen ndeyjoor moom la ñu njëkk a dagg fii ci tikku njara ji, foofu lañ koy daggee. Waaye cey ba la ñoo dagg loxob sàcc, suróot ya sarta ya lu bëree bëri la. Ba ca njëkk ci sarta yi na fekk kiy sàcc di jullit. Ku dul jullit kay te ñëw xàttewu ci ñun, suñu yoon nekku ca. Bu fekkee du wut jullit ñëw xàttewu ci ñun, dañuy dagg loxo ba. Ñaareel ba na fekk mu am xel, ab dof bu demee sàcc kenn du dagg loxo ba. Ñetteel bi na fekk mu mësoor, bu mësoor a gu nekk ab xale kenn du dagg loxo ba, dañ koy yar rek. Ñeenteel bi na fekk ba muy sàcc la mu sàcc mat rubu dinaar, mooy loo xam ne boo ko évaluer mu man 24 000, 25 000. Waaye li nga sàcc bu manqué 25 000 ci xayma wala matu ko ci xaalis, kenn du dagg sa loxo bi. Loolu mooy wax ji gën a wér, donte gis nañ ci xadis yonent bi ne Yàlla rëbb na sàcckat boo xam ne day sàcc nen, Yàlla rëbb na sàcckat boo xam ne day sàcc buum. Ba tax na ñu bari ci yeneen borom xam-xam yi jàpp ku mel ni Usmaan Batari yu mu ne ku sàcc lu mu tuuti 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 dañoo war a dagg sa loxo bi, moom loolu la gëm. Waaye imaamu Malik d'accordut ci, imaamu Shafii yu d'accordut ci, ñoo ne foog mat rubu dinaar. Même sax Seydina Omar d'accordut ci, dafa ne foog mat rubu dinaar. Seydina Ousmane tamit d'accordut ci ak imaamu Ali, ñoom ñëpp dañ ne li nga sàcc foog mat rubu dinaar muy 24 000, bu ko manqué kenn du dagg sa loxo bi. Ñetteel bi tamit na fekk bi ngay sàcc xiifoo, xam ne da ngaa xiif amuloo loo lekk lu dul nga sàcc. Sariya may na la nga sàcc, nga dem sàcc ñam, dem ca borom restaurant bu mu génn ni muy kii rek di baaral, xaw ma lañ koy wax. Su ko defee nga tibb ca ceeb ba lekk ba suur, waaye dañ la koy gàddu de, da nga koy fay de, dañ koy fay. Dañuy seet palaatu ceeb lu muy jar ñu ne 1500, ñu bind la kon demal nga liggéey, saa yoo mënee nga ñëw fay ko. Waaye ne nag boo xiifee mën ngaa lekk rek nga ne nga jaalal bi ko ne dégg naa ne ku xiif mën ngaa sàcc, taxawal man damaa xiif dem sàcc, waxuma loolu. Da ngaa xiif amuloo loo lekk, dara sësu fi, même bu fi meddi sësoon sàcc gi sës fi, sariya dafa ne demal nga jiital sàcc ga ca medd ma. Su ko defee nag boo waaye la nga sàcc buñ la jàppee ak jàppuñu la, da nga ko war a gàddul boromam nga fay ko ko, waaye kenn du ko annulé. Loolu la. Ñetteel bi wala juróomeel bi bala ñoo dagg sa loxo, nda nga sàccee ci fu ñu tëj. Magasin la waa ji am kànnaaram, nga ñëw dajji ko dugg ca biir, xenu bagage ya sàcc génn, ci la ñuy door a dagg sa loxo bi. Moo tax dagg loxo gaawut. Tey fu mel ni boo duggoon ci magasin ab jàmbur carrément muy bëccëg, nga dem gàddu marchandise ya jël def ko ci sa mbuus wala ci sa saak, gaa yi ñëw fekk la ca biir ba maanaam kii ba biir magasin ba génn ko, kenn dagg sa loxo bi. Da ngaa war a génn ba pare, waaye boo génnagut kenn du dagg sa loxo bi. Ñenn nga ne na fekk muy bëccëg, mais buy guddi kay lëndëmoo gi nga lëndëmoo lëndëm gi rek, lëndëm gi magasin la, gaa yëpp wane nañ gannaaw, dajji gi nga ko dajji buñ la ca jàppee ci biir noona, donte maanaam dañ laa fekk ci li nga sàcc nga téye ko génn goo tamit dañ dagg sa loxo bi. Waaye tamit ci ngay déggee même buy jàkka yi, laaj nañ imaamu Saafi waaye ku sàcc kaamil nag, mu ne su fekkee dafa sàccee kaamil ba ca biir jàkka ja, génn nag moom ci biti jàkka ji, te buñ jëlee jàkka ja, buñ jëlee maanaam kaamil ba xayma ga mu mat rubu dinaar, dañuy dagg loxo ba. Waaye bu manqué rubu dinaar nag dañ koy yar rek, yar yoon rek. Naka noonu yéen ñiy sàcc dàll yi bàyyi leen ko, waaye tamit boo bëggee sàcc bi ñi dagg loxo ba ci sa dàll yi, del dugal dàll yi ci biir jàkka ji. Mais bu fekkee da ngaa sumi dàll yi ci biti jàkka ja, nit ñëw sàcc ko, buñ ko jàppee kenn du dagg loxoom, danañ ko yar nag ci lim def noonu. Xanaa muy sàcc ak guddi, buy guddi na nga lëndëmoo lëndëm gi ci timis gi wala gexe gi, nit ñi julli bàyyi seen jàkk seen dàll yi ca biti nga sàcc ko, buñ seetee li nga ramassé, waa ji perab dàllam bi 50 000 ki 60 000 mu mat rubu dinaar, dañuy dagg sa loxo bi, ndax lëndëm gi rek magasin la, xuus gi nga ko xuus noonu ba dem foofa di ko sàcc, loolu ci la bokk. Ñiy sàcc càngaay yi ci lañ leen yéegal, boo ñëwee fekk néew bi dee ñi suul ko, daal bi ko sàng ko, nga ñëw sulli ko, buñ la fekkoon ca biir ngay jël sàngaay ga, waaye génnee goo ko ci biir bàmmeel bi, kenn du dagg sa loxo, dafa mel ni yaa ngi ci biir magasin bi.
Xanaa nga xëtt lëndëm gi defee ko guddi. Kon donte génnee ko dañ dagg sa loxo bi. Waaye su fekkee bëccëg la te génnee ko ci biir armeel bi, ci biir maanaam kii bi bàmmeel bi, kenn du dagg sa loxo. Su fekkee génnee nga ko nag mat rubu dinaar dañ dagg sa loxo, bu ko manqué dañ lay yar. Lu tansir lañ koy tuddee ci fiq, mooy def loo xam ne loi amul ci benn atte. Imaam xaakim bi mooy seet rek sa caay-caay gi ak sa mbon gi lim méngoo mu teg la ko. Moo xam 20 yar la lay caw, moo xam da lay toroxal ci mbooloo, moo xam da lay dugal kaso 3 fan mbaa 5 fan. Mooy bépp caay-caay goo xam ne loi adduwul ci ne lii lañ war a def. Danay xam comme tey nit ku sëy ak mala dem sëy ak xar mbaa mu sëy ak bëy, yonent bi waxu ci dara ni nangam lañ ko war a caw. Xaakim bi muy àttekat bi mooy seet lu tolloog caay-caay googu mu teg ko ko. Ñaari jigéen ñu ne ñu ngay sëy nekk seen yëfi caaxaan ñu koy tuddee sixaaq, sariya waxut ci yari yoon yi ñu leen war a caw. Su boobaa imaam àttekat bi mooy seet kem seen caay-caay googa mu teg leen ko. Yore cigarette ci mbedd mi di mëy mëy romb nit ñi, ñaaw googa dañuy ñu dóor la ko. Boo demee Maroc ko def dañ lay dóor kaso, rawatina ci weeru koor. Yooyu yëpp kon am na yëfi caay-caay yoo xam ne ci lañ dugal sax wàccee tuba yii yëpp. Yooyu yëpp nga def ko, penc ma dañoo war a atte ci li nga def, amul luwaa bu ca addu, ñu seet lu tolloog sa mbon gi ak li mën a yàq ñu jël ci atte teg la ko. Kon yooyu yëpp dana ci am. Kon bala ñoo dagg sa loxo bi yëpp dana am, waaye ti bala ñoo dagg sa loxo bi wax naa la dangaa war a xiif, na fekk xiifoo. Moo tax Seydina Omar bu musaana jël gouverneur am yi yóbbu leen ci place yi ñuy liggéey, dafa daan wax ne ku ma fi indil ab sàcc bala maa dagg loxoom, te yow moomu yaa ko waroon a wutal liggéey mu am xëy, wutaloo ko liggéey ba mu ñàkk lu mu lekk dem di sàcc, yow laay dagg sa loxo bi. Moo tax tey ci sariya bu ñu ko doon atte, bala ñoo dagg loxol sàcc yu bari, kilifa yi lañ war a njëkk a dagg seen loxo ya. Ndax nit ki bu ñàkkee liggéey te yaa ko waroon a utal liggéey, war koo jàppale, war koo teete ba mu mën a am fu muy jàpp, mi ngi bàyyi ndey bàyyi bàyyi, amul menn pexe, mën naa dugg ci caay-caay goo xam ne mën naa am sax du jikkoom, ñàkk pexe rek moo ko ca dugal. Loolu la daan Omar daan wax, yéen njiit yi ma jël teg leen ci kanam nit ñi, ngeen tedd, képp ku lang ci yéen tedd, ku leen jege tedd, ngeen bàyyi ñeneen ñi xam ne bokkuñu ak yéen dara di torox, bala lu ngeen lu mën a am ci seen kaw bala maa leen teg benn atte, yéen laa koy njëkk a teg. Loolu nag mooy sariya, ñi bàyyi ci xel. Kon sàcc ngoog lu yaatoo yaatoo yaatu la, luñ ci wax tamit lu bëree bëri la. Moo tax sama borom ne wasaariqu, sàcc bu góor bi, wasaariqatu ak sàcc bu jigéen bi, faqta'u na ngeen dog aydiyahuma seen ñaari loxo ya muy ndeyjoor ya, jasaan muy ak fay bi maa kasabaa ci liñ fàggu, nakaalan ngir ak mbugal mi ne laay gu baxee ko ci Yàlla. Wallaahu Yàlla asin ku not la ci nguuram, xakimun ku xereña la. Fa man taaba képp ku tuub min baxri zulmihi gannaaw ak tooñam, wa aslaha mu yéwénal jëfam, fa inna laa naka Yàlla yatuubu dana nangu tuub alay ci moom. Inna laa naka Yàlla xafuurun jéggalaa kon la, rahimun ku bëri yërmande la. Sàcc rek la imaamu Maalik wax ne boo ko tuubee du ma ko dugal ci jawaabir yi, mooy ma manta jàng maanaam damm damab li nga def ban jëkkati pen bi teg ko ci sa loxo, lu dul da nga delloo càcc ga ki nga ko jëlee woon ci moom, ñu jàllar bi ko tamit nga baxalu ko àq bam ne la baxal naa la. Saafi yu nag moom dafa ne bu dee ak sàcc la sax, buñ xasee dagg sa loxo bi kenn du la fayee kooti, kenn du la fayee kooti li nga sàccoon. Maalik nag dafa ne li nga sàccoon su fekkee ne borom koom-koom nga, borom man-man nga, dañ la koy topp ba pare doonte dagg nañ sa loxo bi. Sàccoon nga 20,000 te yow am nga dara, dagg nañ sa loxo bi en même temps nag da nga delloo 20,000. Waaye su fekkoon ne da ngaa sàcc 20,000 avant ñi la yóbbu ci juge bi, foofa nga ne delloo naa ko, kenn du dagg sa loxo bi. Ndax bépp atte bu yeggagul ci loxol yoon mën nañ koo arranger, waaye bu xasee yegg ci loxol yoon kenn mënutul koo arranger, te dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Moo tax gars yi léeg-léeg boo xamee problème dem police, 3 fan ya nga fay def foofa mën nañoo arranger seen mbir mi, fekk mbir ma yeggagul ci tribunal ba, ca siis ba. Man na maanaam commissaire mën na laa woo ne lu ngeen jotee ne nangam, mu ne tee ngaa jël jéem ko koo delloo, nga jëf loolu, mu ne dama koo gaañoon, mu ne tee ngaa jéem a jël ordonnance yi nga jéem koo fay te nga dàmpee ko nangam. Boo ne d'accord naa, foofu la ñuy classé dossier ba. Soo bañee nag ba dossier ba xas yéeg ci loxol siis, foofu dañ koy xàtte. Loolu tamit la sariya wax. Bu affaire bi xasee yegg ci loxol siis rek, dafa ne bàyyi leen ko mu àtte. Woo nag mooy siis yoo xam ne yu maandu lañ, foofa duñ fa jox dëgg kenn te fekk xamoo dëgg, duñ fa xeeñ dëgg kenn fekk yaa ngi yor dëgg. Waaye bu Yàlla nattoo am réew mu dem ba xegg ci ñeent wóolootu ñeent, àdduna bu tukki la. Bu Yàlla dogalee tey réew dem ba toll ci ñi am problème, ñi war leen a àtte wóolatuñ seen siis ya, àdduna bi tukki la.
Bu demee tey ba réew toll ci maanaam jamono joo xam ne malade ya xoolatuñ seen médecin ya, mën nañ caa dugal nangam. Yaa ngi gis ñoo xam ne leneen pikiir yi ñi xéegee ñi daanoo ca troisième étage, ñiy tëb ay miir. Loolu lépp lu ko waral, malade yu xooluwut seeni médecin. Bu malade xooluwut médecin, àdduna bu tukki la. Waaye buñ demee ba nga xam ne tamit réew toll na ci population ba wegatuñ seeni njiit yi, ragalatuñ leen, ragalutoo takk der, ragalutoo am ministre, wegatuloo ko sax, faalihuloo ko, àdduna bu tukki la. Waaye bu jamono demee ba toll foo xam ne ñu réer ñi bëgg ku leen xamal seen diine, nawlootuñ seen boromi xam-xam ya, àdduna bu tukki la. Te ñeent yi yëpp yaakaar naa hegg nañ ci, ndax dañoo bëri foo dey buur. Foo dey buur nag moo gën a xées, mooy lu neex buur rek ngay wax. Boo demee lu xew rek nga addu ca, ñu tooyal sa poos, def leen nangam ak nangam, mais Yàlla taxul sax nga koy wax. Bu jamono demee bañ bëri ay foo dey buur, loolu musiba la. Sëñ Abdul Aziz dafa daan wax ne Yàlla nañu Yàlla musal ci foo dey buur. Foo dey buur nag buñ ko bëri lee rek, su boobaa ña fa réer bëgg a xam fu ñuy teg seen tànk yi dootuñu xoolatu seen borom xam-xam ya. Njuumte bu xasee bëri ci médecin yi, seeni malade dootuñu leen xoolooti. Ay njuumte bu xasee bëri ci àtte, su boobaa tamit ñi am dossier dootuñu xoolatu seen justice ba. Waaye tamit njiit bu nekkul ku sàmm, ku weguhu, ku dëgg, ku ragal Yàlla, ku maandu, ah population ba dootuñ ko wegati. Ñeent yi nag bu fa ñeent yi heggee rek, foofa dund fa, maanaam dee fa sax moo gën dund, te foofa yaakaar naa hegg nañ fa. Kon sàcc ngoog bana loola. Fii la Maalik ne ak sàcc rek mooy loo xam ne buñ la tegoon nangoon na ne waxoon naa ne Maalik nee na xuduudi jawaabir la, mais da caa génnee sàcc. Mu ne sàcc comme xàq jàmbur dafa caa aju. Boo sàccee balañ laa, buñ la tegoon pen bi tamit te fekk am nga, da ngaa war a delloo li nga sàccoon sàcc ga. Su fekkee tegaguñ la pen bi tamit, jëlal li nga sàccoon nga delloo ko borom, ndax loolu yoonu Yàlla nekkut ca, tooñoo Yàlla, sa moromam nit nga tooñ. Su boobaa nag sa moromam nit bu la jéggalee rek Yàlla jéggal la, bu la sa moromam nit ni jéggalul nag Yàlla balaa ak moom, bu ëllëgee sa lu baax li lañ koy faye ngi jël lu bonam la këppal la ko. Moo tax mu indi fa man taaba min ba'di zulmihi wa aslaha. Kon loolu mënu ci ñàkk, dégg nga. Léegi mu ne alam taalam, xanaa xamuloo ne anna Allaha naka Yàlla lahu aji nekk la ñeel ko mulku samawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wal arde nguuru juróom-ñaari suuf. Yu'azibu mooy mbugal ma ne saaw ko ko soob am mbugalam ca xéeféer ya, wa yaxfiru mooy jéggal li ma ne saaw ñeel ko ko soob ak njéggalam ca jullit ña. Wallaahu Yàlla xadirun aji xattan la ala kulli seen ci lépp lëf. Aaya yooyu bàyyi na ko, mi ngi dugg nag ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa yuhzinka lazina yusaari'uuna fil kufri. Yahuud yi moo ko tax a wàcc. Mi ngi wàcc waa Xaybar. Xaybar soriwul Madinatul Munawwara. Ñaari kilifa ñoo fa njaaloo ñu tedd. Te xam nga yahuud yi dañoo bonoon, atte bu ñu yëkkati muy luwaa rek, bu naree dal seeni kilifa ya rek ñu teggi ko. Mooy li xew rek. Moom daal boo nattee rëdd yoon yi mu dara dal ci sa kër, wala mu nar a dugg sa néeg, wala mu nar a dugg ci néegu ku takkook yow rek nga teggi ko. Ñoom nag bu fa baadoo la njaaloo sangewoo gut, ñu dóor ko 100 yar, bu sangewoo ñi ray ko. Bu fekkee kilifaa ko def, borom ndomba tànk, borom juddu bu rëy, ñu ne ah lii daal Yàlla waxu ci dara, ñu watewaat luwaaya wëlbatiku ko, benn ñi caw ko wala ñi xas ko wala ñu ñuulal xar-xaramam ba ak këriñ, bàyyi ko mu dem. Waaye àtte bi ci Yàlla wax duñ ko def. Ñaar nag njaaloo ñu tedd ci Xaybar, ba ñu njaaloo ñoom ñi def délégation ni leen dem leen ci suñ mbokki yahuud ya nekk Madina ji Banu Qurayza, ngeen dem ñeneen ñi demal ñu ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu laaj ko lii lan la ci sharia wax. Ñoom xóor na leen pee nga ne Tawreet lim ci wax mooy dañ ko war a rey ndax sangewu na. Ngi def délégation wa Banu Qurayza te ñëw, waaye ba ngi ñëw dañoo waxoon ne leen lu leen yonentu bi wax lu dul dañ ko war a dóor ay yar, ñuulal xar-xaramam ba bu leen ko jël. Loolu mooy xatte bi. Même sax loolu moo nekk ci Tawreet, ñu wax leen loolu te fekk dañuy kàcc. Ah gaa yi ñëw, ba ñëwee ci yonentu bi, yonentu bi ne leen li ci sharia wax de mooy ñoom ñaar dañ leen a war a rey, te lii ma wax leen mu nekk sama téere bi ci alquran moo nekk ci Tawreet. Dem leen ngeen indil ma ñaar ñi dàq jàng Tawreet ci yéen mu firndeel lii. Ñu dem indi ñaari doomi Ibnu Suuriya ya. Suuriya ku mënoon a jàng la, amoon na ñaari doom yoo xam ne ñu mën Tawreet lañ. Ba ngi ñëwee yonentu bi gëñal leen gëñ goo xam ne mënuñoo fen, ne leen maa ngi leen di gëñal ci Yàlla mi leen xaral géej gi seen maam ya jaar ca, mu may leen man noog salwaa ba ñu jamono ja ñuy xiif, may leen nangam ak nangam, ndax nekkul ci Tawreet ku njaalo gannaaw bi nga sangee waruñ laa jam ay xeer ba nga dee.
Ibnu Suuriya ne ko neexut ba neexut, mais loolu moo ci nekk de. Nitam ña dal ci kawam ne ko gàccaal nga ñu. Lu tax? Mu ne dafa maa wóorul ne su ma fenee tamit Yàlla weer ma, kon kii mënu maa taxaw ci kanamam di fen. Léegi nag mu ne leen indi leen Tawreet, ñu indi Tawreet, mu ne jàng leen. Ñi yiy jàng, gaa yi ne ko déedéet, nañ indi Tawreet ñu jàng, ñu indi Tawreet di jàng di jàng bañ war a si ca laaya jooja rek, xam waaju kàccoor jël loxoom teg ko fa. Abdullah Ibnu Salaam dafa tuub, jullit la te mën na Tawreet. Mu ne ko teggil fi nga teg sa loxo bi. Bañ ba mu teggee loxo ba rek ñu xool ko, loola la fa nekkoon mooy ku njaalo koo xam ne góor la wala jigéen la sangeewu na, nañ ko jam xeer ba mu dee. Gaa yi xam gàcce nag. Léegi nag ñoom nag lañ doon wax gaa yooyu ñëwoon wax leen ne leen bu leen yonent bi waxee lu dul nañ ko dóor ay yar, dafa leen wax nañ ko rey ci ay xeer, bu leen ko jël. Ñoom yahutu Banu Qurayza tey wax loolu banu waa Xaybar, loolu la Yàlla nekk di fii nii. Waaye gis nga lim leen xasee mooy njëkkalante ci lu bon, yusaari'uuna fil xayraat. Wute nañoo saxaaba yi, saxaaba yi lu mu waxoon, saari'u ila maxfirati min rabbikum ak yusaari'uuna fil xayraati. Waaye ñoo nag yusaari'uuna fil kufri ñoom lañ nekk. Xam nga kon njëkkalante ci kéeféer, ñee ñoom dañ njëkkalante ci lu baax, ñee dawuñ seeni morom. Moo tax mu ne yaa ayyuha lazina yéen yaa ayyuha rasulu, yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, laa yuhsinka bu mu jàqaloo la lazina ñi nga xam ne yusaari'uuna dañu njëkkalante fil kufri ci tàbbu ci kéeféer, ñu la ci ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne amanaa ñun de gëm nañ, fekk dañ koo wax rek bi afwaahihim seeni gémmañ, waaye fekk walam tuumin maanaam gëmut xuloobuhum seen xol ya. Wa mina lazina ak ña nga xam ne ahadoo wax nañ ne ay yahuud lañ, nekk ñoo xam ne ñoom de sammaa'uuna déggale haa kon lañ lil kadibi ci fen, fen rek lañ man, sammaa'uuna déggale haa kon lañ ko li qawmin ñeel nit aaxiri na ngeen ñu ko déggale mooy nitu Xaybar ya, Banu Qurayza ñoo moom maanaam sammaa'uuna lil kadibi, sammaa'uuna li xayri aaxirina jooja nag Banu Xaybar ñoo ko moom. Ñoom ñooy ñi nga xam ne lam yaatoo ko dikkaluñ la di waa Xaybar, yu xarifuuna di jàngal kalima baat ya an muy xatta ya min ba'di mawaadi gannaaw placé ko Yàlla tëral. Yaquluuna ñoom ña ngi leen di wax, ñoom Banu Qurayza ña ngay wax Banu Xaybar ne leen in utiitum ndeem joxeef na leen haasa lii ñu jengal fa xuzuhu na ngeen ko jàpp, way lam tuutuhu ndeem joxuñ leen li ñu jengal faxzuruhu na ngeen ko bàyyi. Buñ leen waxee daal dóor ay yar jël leen, buñ leen waxee jam baleen. Yàlla ne wa man yurid ku namu laahu Yàlla ay fitnatuhu ak sànkoom falan tamlika moom ti loolu la woo jël ko mi ne laay ci mbugalam Yàlla say an dara. Ulaayka yooye gaay la si ne mooy ña nga xam ne lam yurid namu laahu Yàlla an yu tahira mu laabal xoloobum seen xol ya, lahum dal na seen kaw fi dunya ci àdduna xisyun gàcca muñ laaj leen galag ak toroxal leen, wa lahum dal na seen ko fi axira ci àllaaxira azabun mbugal azimun moo xam ne mu màggal te mooy dugg safara. Kon gis nga yahuud yi li ñu wax seen morom yi yahuud yi te ñu nekk ñu bon rek, yéen a ñëw ne nañ ànd ak yéen dem ci yonantu ba, bala ñoo dem dañ leen di wax lu leer, xatte bu mu leen jox bu dul dóor bu leen ko jël, bu leen joxee dóor nag jël leen ko, waaye jël ñaari kilifa yoo di leen rey du fi xamee, bu leen ko nangu. Du door a dem ci yonantu bi, yonantu bi ne leen ñii rey rek la ci Yàlla wax moo nekk sama téere bi, rey rek la ci Yàlla wax moo nekk ci Tawreet. Ñu dem seeti ko, la yonantu bi wax tamit dëppoog loolu, ndax moom sax mënut a jàng, boo bindee sax du ko liir, waaye dafa ne nag kenn liir rek ñi may dégg. Waaye saay-saay la dem ba topp ba tiim ko rek jël loxo ya teg ko ci. Abdullah Ibnu Salaam ne ko fi nga teg sa loxo yi nag, nga xam ne saay-saay ak sew yàgg na fi, ñi ne ko ñi dindi ko rek fekk loola moo ca nekk. Yàllaa ngi continuer di leen xas, xas na leen xas yu bon ne yahuud fen rek lañ man ak déggale ay fen siiwal ko. Buñ déggee dara ci dëkk bi rek réseaux sociaux yi publier ko, ñi xëy annoncé ko ci journaux yi, rajo yi jël ko def ko revue de presse, taxal fitna daal. Yahuud yi ñoo ci man ñépp. Fu ñu fekk safara wuy tàkk rek dañ koy gën a xam. Mu ne nag tamit ñaareel ba dafa bokk ci seen ak mbon lekk nger, seen biir yu rëy yi tiim leen lépp nger la feesee, muy as suxtu. Xam nga suxtu moo doon firi faagaagal, maanaam lekk nger ni muy faagaagalee jëf ju baax ji nga amoon ci say julli ya, ci say xoor, moo tax ñu jël baat bi tuddee ko suxtu. Dana jël, danañ koy wax xaj, xaj bu xiif, danañ koy wax maanaam baat boobu. Ba tax na tey lekkkatu nger yépp ci sariya dañ leen di xoolee ñuy xaj, xaj boo xam ne dañoo meeyaay, xaj bu xiif. Xam nga jooju jikko rek bu ci benn atte nekkutoon jar na ba te mu bëri. Ñi nger la nga ne ah lii de mooy dëgg, waaye comme jox nga ma 2 millions 3 millions danaa wëlba ci dëgg ja, ki ko moomoon ma xeñ ko ko, yow mi ko moomutoon ma jox la ko. Cey boo dekkee sa kanam borom, cey buñ la takkee dugal la ci sa biir bàmmeel wala gannaaw, da nga xam ne Yàlla jaamu la santaane woon. Sa jëf jooju dafa bon ba Yàlla ne yonentu bi nee na Yàlla rëbb na la, xemut ca. Mu ne ki dox commission bi sax ne ko mën naa laa dimbale dem ci diw, moo xam ku mën a tudd, su ma ko demee mën naa wëlbati mbir yi sax, kooku Yàlla rëbb na ko. Laana allahu rashi wal murtashi wal raish.
Rais nag mooy ki dox commission bi. Fii nag loo fi gis mu sotti, am na ko dox commission bi. Moo fi bëri. Mën naa dox commission bi, jox ma 200 000, léegi tey ma labaj karta gi. Mbir mi mel ni duhutoon loola. Waaye nag yawmal qiyaam la lépp leeree. Tax ku loolu bis boobu jar naa baxi xel de. Waaye buñ ne la bisa ngi ci bis yi, boo ko waxee xale tabaski rek la xelam di daj. Waaye wallahi bis ngi ci bis yi, bu ko Yàlla waxee, yow nga am xel, sa xel, sa bis bi mu lay war a xel rek mooy bisab dekki ba ak bisab dee bi ca sa kanam sa borom. Nañ rafetal mbir yi, nañ bàyyi caay-caay gi, nañ bàyyi kompaloo gi, nañ bàyyi mbon gi, nañ bàyyi xeet yu bon yi ñuy def. Te loola lépp dana nekk lu këppuxaat ci kaw yow mi nga xam ne yaa tëral plan yu bon yooyu yépp. Xamul kenn ko def loola rëcc. Jëf gi maanaam jëf du mooy borom, maanaam moom ak ndombaa xem. Yaa ko natt ci sa bopp, yaa koy takk. Moo sa ceinture bii tamit ñoo xem. Ba nga koy jënd yaa ko jënd, ceinture bi moom a jot, moom lay takk. Li nga def ci lu bon tamit dana la wër ndomb comme ni la si ceinture bi wëree ndomb. Xamul dara loo ci mën a rëcc. Kon nag ñoom jikko yu bon yëpp tey mi ngi fees suñu pénc mi. Lekk nger, fen rek, fen rek. Ku la gën a rëy dara dàq laa kàcc. Ku la gën a rafet costume, karwaatu, taxaw ci télé bi mbaa mu nekk ci yanam yi ci bëri bëri, kàcc rek. Rusoo ci dara. Rusoo ne sax man sama fen yi sama doom yi xam nañ ne man damay fen, même sama soxna yi sax xam nañ ko, sama mbokk yi xam nañ ko. Te xam nga fen yi gën a bon ci fen yi mooy fen woo xam ne yow mii fen xam nga ne da ngay fen, sa doom yi xam ne da ngay kàcc, sa jabar yi xam ko, sa mbokk yi xam ko. Loolu baaxut, dara jaru ko ci kaw suuf. Jara bayu ko seen ci bàyyi xel. Moom lay Alquran di wax si nii. Mu ne sammauna, ñoom de déggale haa kon lañ lil kasibi ci fen, akaaluuna lekkaa kon lañ li suxti ci nger. Fa in jaa'uka, buñ la dikkalee, faxkum na nga xatte baynahum seen diggante, aw ixrid wala nga dumoo yoo xam ne walis leen. Waaye loolu mooy kufaare. Waaye ahlu simma wala yahut ak nasaraan bu ñëwee ci yow da nga leen war a xatte. Aaya gi dañ koo folli ci na nga xatte seen diggante. Wa in turid, boo dumoo yoo xam ne walis leen, falan yadruka, mënuñ laa lor say an dara, mënuñ laa lor dara seen kàddu yu bon ya. Wa in xakamta, boo xattee, faxkum na nga xatte baynahum seen diggante bil qisti ci maandu. Inna laa naka Yàlla yuhibbu dana mu yool muqsitina way maandu ña. Waaye wa kayfa yuhakkimunaka, naka lañ lay xatteloo te waxindum aji nekk la fa ñoom tawreetu tawreet, fiihaa nekk na ci tawreet xukmu laay xatte bi Yàlla ba ta mooy jam nga. Su ma tawal topp ñu dëddu min basala gannaaw loolu. Wa maa ulaayka déet yooye gaay bi mu ngi way gëm, gëmuñ dara. Buñ gëmoon dara danañ nangu li tawreet xatte, waaye mbono tax maanaam ñu nangu loola. Kon nag teg leen foofu seen baaraam. Bu ñu fi Yàlla indiyaatee suñ bopp darsu mooy inna ansalna tawreeta fiihaa hudan wa nuur. Su ko defee nag suba ci waxtu wi loolu mooy nekk suñ bopp darsu, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu. Su ko defee ñi ngi sant bu baax sëñ Abdul Aziz, di sonn lool ci waxtaan yi, di ko tasaare ci groupe yi, jël tafsir yi di ko def ci ay kele, ku soxla rek mu jox la, wutul ci dara lu dul Yàlla. Kon moom tamit ñi ngi koy sant. Fu ñu mën a yem ci tafsir bi tamit moom moo ñuy wax fi ñu xamoon, bu ëllëgee tamit tabaarakallaahu foofu rek la ñu dolli. Kon ñi ngi koy sant moom tamit di ko gërëm bu baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi ko ciy def. Al Oustaz Hassan Diouf nag moom mi nga xam ne moo tëral programme bi, moom nag programme militaire lay ware, moom nu mu gën a tàngee rek dañuy daw ba sonn waaye duñ ci mën dara. Ko defee moom tamit Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ah, Mouhamed Mar tamit ñëw fii, ala Elas Mar tey mooy suñu invité d'honneur, ñu ngi koy sant di ko gërëm moom tamit ndeysaanam. Jàmbaar lool ci alquran, sopp ko lool, France la ne, waaye bu tafsir bi jotee rek mu dagg hitteem ñëw ànd ci ñun. Sant bu baax tamit Alioune Faye, ancien douane la moom tamit di ko baax, alquran ak lu baax rek moo ko ñor, Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale ñëpp, jàppale Alaaji Keeba Njaay tabaarakallaahu, moom tamit mi ngi ñuy wéttali ci tafsir bi. Babacar Mbeng ak ñoom ñii ñëpp Yàlla na Yàlla jàppale leen, jàppale ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
LPD, librairie papeterie Daradji, TQG, Touba Quincaillerie Générale, C3S, Compagnie Serigne Seck Sénégal,
La Clé meew bi gën ci meew yi,
Total Home Choice Sénégal, Transvie, Bisco, seen couche lingette ak mouchoir Sleepy
ñoo leen doon may seen émission Tafsir Alxuraan.
La librairie.